May li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Amnistie gi ñuy wax ci réew mi, cata nga cay bëgg a dugg. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Li mu bind mooy Macky Sall xutti na tareet projet bi. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mooy ba mu ko yëkkatee, dafa am ci waa këram yi ñu taxaw ne ànduñu ci. Maître Aladji Diouf, Le Quotidien nee nañu démb ba muy conférence de presse, wax na ne àndul ci ñu amnistie Ousmane Sonko wala ñuy jàppoon ci manifestation yi fi amoon mars 2021 ak juin 2023. Maître Aladji Diouf ne bu ko Macky Sall defee, na xam ne mi ngi ñaawal askan wi, mi ngi ñaawal mbokki ñi faatu woon ci émeute yi, mi ngi ñaawal nit ñi yàqule woon ci manifesté yi. Source nañu dañu ne woon projet de loi bi danañu ko waxtaane ci ndajem conseil des ministres bi doon am démb, waaye démb ministre yi toog nañu ca ndaje ma ba jóg, amul benn yoon buñ fa waxee waxi amnistie. Ñetti nit yi faatu bu yàggul ci manifestation yi fi amoon sax, yéenekaay bi nee nañu seeni mbir kenn tudd ko ci ndajem conseil des ministres ba woon démb. Gouvernement bi jaalewul benn yoon mbokki ñi faatu baa mu masawu leen. Mu di lool, Source A gis na ne bett nañu bari ci jamono joo xam ne ñoo ngi wax waxi dialogue ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall, parti bii di APR, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne secrétariat exécutif national parti bi, ña ca nekk bokkuñu gis-gis ci amnistie gi Macky Sall bëgg a defal ñenn ñi. Anki dina kay weddi ko. Li mu ñu xamal mooy waa APR ànd nañu ci loi d'amnistie bi. Secrétariat exécutif national bu parti bi doon daje démb validé nañu xalaat ba. Bés bi Le Jour gis ne Macky Sall njuuy nañu bari, ndax projet de loi bi jëm ci amnistie Ousmane Sonko ak compagnie, li ñu doon xaar mu dañuy waxtaane ko ci ndajem conseil des ministres bi woon démb, loolee amul, kenn waxul lu ca jëm. Lu jëm ci loi d'amnistie boobee, journal Point Actu mi ngi dëggal ne ak déggoo amu ci ci waa kër Macky Sall yi. Point Actu ne ñu Macky Sall dane waa kër mi du tëj leader yi Pastef yi mooy tax ñu gagné élection yi. Bu ñu bëggee gagné élection présidentielle yi, il faut que dañuy wàcc ci terrain bi, dugg ci dëkk bi. Mansour Faye, journal bi nee nañu àndul ci amnistie gi. Mamadou Mouri Diaw, maire bu Matam, moom it àndul ci amnistie gi. Dem na ca bay wax ne su amee moom dafay démissionné. Mame Mbaye Niang ak Abdoulaye Daouda Diallo, njiital Conseil économique, social ak environnemental, ñoom yéenekaay bi nee nañu li ñu gis ba wax ko président Macky Sall mooy libéré gi mu bëgg a libéré ñi ci kaso bi, bu mu ca dellu gannaaw, na ko def balay beneen président di ñëw di ko def. Maodo Malick Mbaye, directeur général bu ANAMO, bokk ci responsable yi Benno Bokk Yaakaar yi, ne ñu ci journal bi lépp lu ñu mën a def mbaa bépp matuwaay bu ñu mën di jël ngir ak dal am ci réew mi, nit ñi nekk ci jàmm rek, jaar na ko. Maodo Malick Mbaye ne li xewoon ci réewum Côte d'Ivoire 2010 ak li fi xewoon bu yàggul ci réewum Tchad 2022 war naa yee ku nekk. Fi ñu nekk nii la Sénégal nee nañu Sénégal ci diggante xàcc ak dóor ca la toll. Nees di def ba respecté constitution bi, boole ceekit fexe ba génne réew mi ci ñaaxo ñaaxo yi mu nekk, la Sénégal nee nañu mooy jur jàng ji. L'Observateur di ñu xibaar ne chef de village yi ci réew mi dugg nañu ci coow li ba joxe ci seen position. Ubbil yéenekaay bi. Kuréel gi leen jaboote mu di Association nationale des chefs de village daje nañu démb ci àllarba ji ci diwaanu Njaareem ngir doon jàngat tolluwaayu réew mi. Journal bi nañu fa la ñu xam lee ne waxtaan yi président Macky Sall dina sër mu di dialogue, képp koo xam ne jàmmi Sénégal soxal na la, waroo ko tànxamlu. Chef de village yi réew mi ne ñoo ngi sàkku ci askan wi, di ñaan politique kat yi, moo xam ñi ci pouvoir bi ak ñi ci opposition bi, fu ñu mën di bokk, xeet bu mu mën di doon ak diine ju ñu mën di bokk, bu président Macky Sall woote waxtaan ñu dem ci wuy ji ngir jàmmi Sénégal. L'Observateur mi ngi ñuy wax it nañ waa Association nationale des chefs de village yemuñu ci, ndax ci turu seen président bi di major Mamadou Faye sàkku nañu ci jeunesse bi ñu dakkal fitna ji, bàyyi yàq yi te jiital seenum xel. Li xel mënuta nangu, Babacar Ba, njiital Forum Justiciable, xëy na di ko jébaane ci La Sénégal ak ci Source A, muy ni média étranger yi singlé réewum Sénégal ba ñu ne reporté nañu élection présidentielle ak léegi. Waa Forum du Justiciable ne boobee ba tey ñoo ngi gis média yi fekk baax bitim réew, amuñu soxla feneen fu dul ci Sénégal, fu ne ñu dëkkal fa suñum réew, lu nekk ñu waxal ko réewum Sénégal ci li ñu tegul fenn. Babacar Ba ak i gaayam di waa Forum du Justiciable dem ci bay xam ne ne Sénégal toll na foo xam ne amul benn leçon de morale ba leçon de démocratie bu muy recevoir ci communauté internationale bi. Politique nationale bi ci la ñuy dellu ak journal Les Échos, ma xëy di ñu xibaar ne ku doon xaar Macky Sall tànn beneen candidat bu bokkut ak Amadou Ba, xal seen nga xaddi, ndax démb ba ñuy def ndajem secrétariat exécutif national bu APR, Macky Sall confirmé waat na fa Amadou Ba ne candidat bi taxawal waa Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi. Terewul moom Amadou Ba, ñi ko jàppoon am na ñenn ñu ko tàmbalee woon ginnaaw. Public yéen kay nañu Mamadou Gueye, directeur des domaines, ci la bokk, wan na ginnaaw Amadou Ba, bana ko nee na ko yël banding.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo.